العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من الإسلام بالإيمان وتفضل علينا بمعرفة الحلال بالحرام وطهر قلب من شاء من أمراضنا والأسقام. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريدون زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أيها المستمعون الكرام، نحييكم بتحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokku téléspectateur u Bantamba TV yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen balu xaq, di ñaan buur bi subhaanahu wa taala yal na Yàlla boole baal ñu, Yàlla nangul ñu nag suñu jaamu Yàlla, mu néew mu bari, yal na ko Yàlla nangu. Bu ko Yàlla nangoo, yal na ko ful barkeel bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Mbokk yi, ñu ngi amaat mbégte bu yaatu dajawaat ak yéen ci seen télévision fa tabarakallah, comme niñ koy defee rek saa su ne, alxamis bu ne dajawaat ak yéen ci waxtu wi pour waxtaan ak yéen émission bu am solo bi nga xamante ni ñu ngi koy def, mu jëm ci wàllu jikko yi, mooy liy defar xolu nit ñi, liy defar bakkanu nit ñi, jëmm nit ki ba mu xam fi muy teg tànkam ba ëllëg ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ak yërmande suñu borom nga mën a am ngërëmal Yàlla. Kon ñi ngi bëggee ñëpp nag, ñaanoon nañu Yàlla fekkeewaat alxamis bi, Yàlla defalaat nañ ko, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñi ngi ñaanaat Yàlla mu mayaat ñu wér ak wérle ba ñu fekkeewaat yeneen alxamis, mën a jàkkaarloo waat ak mbokk téléspectateurs yi, jox leen li nga xamante ni moom la sallallahu alayhi wa sallam jàngale, nit ñi mën ko jëriñu àdduna ak àllaaxira bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu tàmbalee suñu nuyoo rek di nuyu xalifatul aam di taifati tijaani, Sëriñ Babacar Sy Mansour, di ko nuyu, di ko ziar, ñaan Yàlla mu guddal at yi, yokku wér wi bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Noonee dañuy nuyoo fa tabarakallahu Sëriñ Pape Maodo Sy Tajul Udaba, ziar ko moom it, ñaan Yàlla mu dëgëral ko, kattanal ko bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu tamit bu baax a baax le recteur de l'université Cheikh El Hadj Malick radiallahu anhu, muy Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, nuyu ko, ziar ko, góor gi borom daara ji, ñaan Yàlla mu dëgëral ko, kattanal ko, sàmm ko te aar ko. Nuyuwaale sëñ Moustapha doomam ak mam Abdoul Aziz, suñu soppe, suñu xarit, ak di nuyu waa daara jëpp, Sëriñ Lamine Ñang ak njaboot gi yëpp. Di nuyu sama bàjjenu bopp Sëriñ Mansour Sy Dabakh, ziar ko moom it, jox ko wàcc waayam, ñaan Yàlla mu dëgëral ko, kattanal ko. Di nuyu bu baax sama wayjuru bopp, sama bàjjen, bàjjen Fat Si bu Mawlaaya El Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh radiallahu anhu, maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko bëggee, ñaan Yàlla mu kattanal ko, yokk wéram, sàmm ko te aar ko, sàmm njaboot gi yëpp, teg ko ci loxol suñu jigéenu bopp soxna Alimatu Si. Noonee la ñuy nuyoo bu baax fa tabarakallahu sama wasila, sama sëriñ, sëñ Pam Maxtar Kebe, hafizahullahu waraa, ñaanal ko Yàlla, Yàlla dolli dëgëral ko, kattanal ko bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallama. Nuyu ñëpp nag, bëgge ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm. Noonu la ñuy demee ba Touba, fekk fa xalifa bi sëñ Muntaxa Mbàkke, moom it nuyu ko, ziyaar ko, ñaan Yàlla mu dolli dëgëral ko, ñaanal njabootu Cheikhul Xadim gi yëpp. Dem ba Njaasaan, fekk fa suñu góor gu tedd gi Cheikh bu, moom it ñaan suñu borom mu dolli dëgëral ko, kattanal ko, moom it yokk wér wi, sàmm njaboot gi fa nekk yëpp, yore liggéey bi. Noonu la ñuy demee ba fa tabarakallahu Cenaba, fekk fa sëriñ Assane Seck alxalifa, nuyu ko, ziyaar ko, ndokkeel ko, bal ko xaq, ñaan buur bi mu dolli dëgëral ko te kattanal ko. Dem ba Kaolack, fekk fa sëñ Maay Ñas alxalifa, nuyu ko, ziyaar ko moom it, ñaan Yàlla ak di sàkku ñaan ci ñoom. Ñëw ba Yoof, Laayeen, Cambérène, nuyu xalifa bi sëriñ Mouhamadou Lamine Laay, ziyaar ko moom it, jox ko wàcc waayam, ñaan njabootu maam Limaamu gi yëpp, ñoom it Yàlla dëgëral leen, kàttanal leen, di ko ñaanal fépp fu kilifa nekk ak nitu diine rek. Ñi ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla gën a dolli dëgëral ci kàttanam ak ci mbaaxam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Noonee la ñuy nuyoo fa tabarakallahu suñu baay El Hadj Bekaay Mbay, di ko ziyaar, di ko jox wàccuwaayam, ñaanal ko Yàlla naal yi mu naal ci télé bi, Rawatina nag naal yi nga xamante ni naal na ko ci réew mi ci mbaax ak yiw, yal na Yàlla mottali lépp bi jaay Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Noonee la ñuy nuyoo ñi nga xamante nuyu suñu yaay Hadja Mbaaya, ziar ko, ñaanal ko Yàlla, nuyu suñu jigéen bopp soxna Nogay, ñu ngi koy ziar bu baax, Nogay Mbay mu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko jox wàcc waayam, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Noonee la ñuy nuyu ñi nga xamante ni dañoo caabi da leen féete ginnaaw, ñu ngi leen di nuyu ndax ñoom ci société bi lañ bokk. Naam, ku ne la la fa yóbbu xataa mu baax wala it mu bon, parce que nit dem na kaso te fekk la ko fa yóbbu dañ ko sax tooñ yóbbu ko fa. Kon da nga fay fekk koo xamante deful dara mu dem fa, fekk koo xamante ni dafa def dara moo ko fa yóbbu. Waaye ki def dara tamit ba dem fa, ñi ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla dimbali la, génnee la fa ci jàmm ak salaam, ba boo duggaatee ci société bi nga teguwaat ci yoonu siraatal mustaqima, ba lépp lu nga xamante ni ñi ngi la koy teg ci sa ndodd, Yàlla dimbali la ba loolu dootoo ci dellooti. Yomb na Yàlla, yal na ko Yàlla def bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal tamit ak ñi nga xamante ni dañoo tawat tëdd ci kër yi ak ci hôpitaux yi, ñaan Yàlla, yal na Yàlla fëgg seen bopp, Yàlla yokk seen wér bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Di ñaanal ñëpp jàmm, ñaan Yàlla, yal na Yàlla wàccee jàmm ci réew mi bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal bu baax, comme ni ma koy waxee, suñu mag ñi ñu Yàlla booleel ci réew mi, yal na Yàlla sàmm leen. Ku mel ni maam Cheikhul Haaji Malik radiyallahu anhu, suñu góor gi, maam borom Touba Cheikhul Qadim, maam bu fa tabarakallahu, nitu Yàlla yu baax yooyu, Seydina Limaamu, ñooñu mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànkoon Sénégal. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla dolli yokk seen leer, Yàlla taas ñu ci seen barke ba fa tabarakallahu Yàlla gën ñu leen ñoŋal, ndax ñooñu nitu Yàlla moom ku ko laal Yàlla ci boppam mooy dal ci sa kaw. Moo tax am na ci lennat loo xamante ni lu jorom moyu la. Kon ñi ngi ñaanal ñëpp, di bëgge ñëpp, di ñaan Yàlla yal na jàmm yàgg ci réew mi, yàgg ci àdduna bi yépp bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu bokk Yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bokk Yàlla julli ci yonent bi bokk na ci tey niñ koy defee rek ci seen émission defar jikko yi, di ko ànd ak seen mbokku taalibe, seen soppe, seen xarit Imam Babacar Sall. Tey mbokk yi, li ñuy waxtaane mooy wàllu tarbiya, mooy yar. Fii ñu toll nag dafa am solo, ndax fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqin, ñëpp xam nañu la shakk fii wala sax amul sikki sàkk moom. Waaw, mooy fii ñu toll nii école tëj na, ñu ngi ci vacances yi, waaye am na solo te lu jar a bàyyi xel la, mooy tarbiya ak yar wi nga xamante ni waajur yi war nañ ko def ci njaboot gi. Maa ngi ci seen émission defar jikko yi, parce que bu ñu nee defar jikko yi rek mooy am na ci jikko yoo xamante ni xataa buñ ko defarulee rek lay manqué, ay lay wàññeeku dafay bari. Fa tabaarakallaahu, moo tax yu jar a bàyyi xel la mbokk yi. Maa ngi ñëw ci wàllu tarbiya, ci yar, li ci lislaam wax, yonent bi alayhi salaatu wasalaam lan la ci jàngale, ba bu ku nekk waajur bu mën a dégg samay kalima nga mën a yar sa njaboot ci baax, teg leen, orienté leen, inculquer leen ay valeurs yoo xamante ni bu ñu génnee ci biti mën ko doxal. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gis nga dañ ne law tadabbarna ibadati la wajadnaha tasqa ila taati llahi taala buxyata al imtisaali bi makarim al axlaaqi. Mooy jaamu Yàlla, bu ñu settantoon dëgg ci wàllu jaamu Yàlla, kon dinañu fekk nit ñi ñuy dox ila taatillahi, jëm ci li nga xamante ni Yàlla jox na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi di ñu ko jàngal. Ndax tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu ne teg nañ ko ci kawam, dem nañ ba wax sax ni ko yonent bi la innaka la majnunun, yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, malgré xewal yi ma la defal yépp, ñoom nee nañoo yow ku wàññeeku nga, dof nga. Tuddee nañ ko majnun, tuddee ko kaan, lu ne saayir yépp tuddee nañ ko sallallahu alayhi wasallam. Mais yonent bi yooyu yëpp dékku na ko, doxal mission suñu borom ci yoonu siraatal mustaqim, orienté ci nit ñi, ba pare bàyyil ñu fi, ba pare tegal ñu ci lii. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ñaar a ngi nii ma bàyyil leen fi. Ñu ni yan ñaar la? Muy kitaabullahi ak sunnati rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mooy téere Yàlla bi. Te téere Yàlla moom lépp a fi ne, ndax alquran Yàlla bàyyiwu ci dara. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam topp ko bokk na ci buxyatal imtisaali bi makaarimal axlaaqi, mooy nekk na ci yónni bi Yàlla yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi di ko wéyal, bokk na ci makaarimal axlaaq, ay tedd ngay jukko, muy ay valeur. Wala taatin duna al imtisaali bi makaarimal axlaaq, Déet ci topp bi mu nekk loo xamante ni mën nañ ko settantal di ko wéyal ci wàllu jikko ju rafet, wal qiyaami ak ay valeur al adabiyati nabilatin. Fa tamassuku, mu nekk loo xamante ni ku ko jàpp bil ibadati ci wàllu jaamu Yàlla, wantazama di nga nose adaiha fi awqaatiha al maxsuusa kaafilaani bi tahdibil axlaaqil muslim bi suurati taarijiyati. Mu ni jàpp bi nga xamante ni yaa ngi koy jàpp jaamu Yàlla nekk na loo xamante ni nit ki dina ko jooxe ci ay waxtu yoo xamante ni Yàlla daf ko jagleel, loo xamante ni nit ki warlu nañ ko ci moom ngir mu sellal ay jikkoom ci bind bi ko Yàlla bind, ci bind nga xamante ni bind bu rafet nekk na ci ay forme, nekk ci ay état. Waaw, maa la ko wax. Gis nga jaamu Yàlla li Yàlla jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi jàngale ko ci ay valeur, ci ay jikko yu baax, ñun ñu war ko jël ñuy ay messager. Gis nga ba Yàlla waxee ni kullukum raayin wa kullukum mas'ulun ani raayatihi, ñun ñëpp ay sàmm lañ, mais kenn ku nekk la nga doon sàmm ëllëg Yàlla nee na danga ma koy juugal ci sama kanam, man nga wax ma lan nga sàmmewul ni. Donte Yàlla durant cursus suñu dund Yàllaa ngi ànd ak ñun, Yàlla musul wàcc jaam bi. Bokk na ci ñàkk bañ a Yàlla boole bi mu la boole ci njaboot gi tax na ba Yàlla boole la ak ñaari malaaka ñu topp la, muy ñuy say ay dëkkandoo. Kon dëkkandoo yooyu nga àndal nga xamante ni du ñu jóge ci yow, dañuy ànd ak yow ba bañ lay dugal ci biir suuf. Ñaari dëkkandoo yooyu muy ñaari malaaka ànd ak yow di topp, kii di bind yu baax yi, kii di bind yu bon yi. Ëllëg ñooñu bokk na ci ñi nga xamante ni dañuy taxaw seede, donte Yàlla gis na lépp lu nit di def, ndax Yàlla dara ump ko. Nee naa la Yàlla ak jaam yi dafa mel ni rek ki tiim toog ca kaw, ñu tegal la benn palaatu ceeb nga tiim ko, gis fan la suppeme bi ne, batanse bi fan la ne, fan la ñàmbi li ne, fan la carotte gi nekk, nga xamante ni loo ci soxla da nga naan nii rek jël ko boole kook yi nga koy boole yëpp téye. Gis nga nit na mu tënkee noot lépp téye ko pour wan ne la rek Yàlla li mu defal nit. Gis nga doomu aadama lépp Yàlla daf ko def noot ko teg ko ci sa loxo yépp nag laa la wax de, amul lu Yàlla tegul ci sa loxo. Loolu moo waral tey boo doxoon fii ci àll bi guddi ngay dox ba daj benn ci yi Yàlla bind ñu ne ci àll bi muy rabu àll yi, nga teg ci sa loxo, moom gisuloo yow gisoo ko, boo dellu si waat tegaat sa loxo day fekk mu daw parce que xamul lan moo ko laal. Loolu Yàlla defal na ko nit. Yooyu yépp Yàlla daf ko inculquer lépp luy lu baax loo xamante ni nit buñ ko xoolee ni lii rafet na ci moom, Yàlla jox na la ko ci moom. Loolu tax Yàlla def la nga am li ñuy wax instinct animal. Léeg-léeg nit ki instinct animal am day dominer lu baax li, mooy côté ange ak côté démon. Léegi sa côté démon mooy instinct animal bi, léeg-léeg mu jug ëpp doole côté fa tabaarakallaahu, côté bi nga xamante ni fa tabaarakallaahu mooy bu baax bi. Léeg-léeg bu bon bi léeg-léeg mu dominer ko, te bu boobaa doo ko mën a tënk. Moo tax yooyu ay mbir la yoo xamante ni nañ ko bàyyi xel bu baax, mbokk taalibe yi nañ ko bàyyi xel ci wàllu jaamu Yàlla. Yooyu daf cee bokk bu baax a baax a baax a baax a baax, nañ ko bàyyi xel bu baax. Ndax wa jaal laha wasilatun min wasaili allati tuadda ila tamassuki bi makarim al axlaaqi, bal jaalaha al wasilata al asasiyati allati tanha al muslim bi surati tawiyatin anil faxshaai wal munkar. Gis nga ni mu tënkee nit ci lu baax. Lii moo tax Yàlla def jokkuwaay boo xamante ni nit fa ngay jokkee pour àgg ci suñu borom subhaanahu wa taala, mooy yonent bi lim ñu indil ñu téye ko jàpp ko muy ay valeur, nekk lu baax, nekk lu yiw nit ci war. Man Sénégal rek laay gis valeur yooyu dootoo ko gisa ci nit ñi. Xam nga li tax Sénégal ngay gis nit ku toog yore sa benn téléphone, appareil bu ndaw, toog ci, nga gis léegi àdduna fi mu toll. Da ngay gis nit ku toog fii Sénégal def live ci TikTok, mu àgg fu ne ci àdduna bi, ngay toog di génnee ay kàddu ak di saaga. Mooy wane ni kon valeur yooyu nga xamante ni bu njëkk moo nekkoon ci su mag ñi, ñu inculqué ko suñuy baay, suñuy baay inculqué ko tey ñun, tey xale léegi yi ñoo amul boobu ci wàllu ndimbal. Kon ñoom bénéficié wuñu ci. Nit nag ñaar rek moo mën a am: da ngay nekk nit wala nga nekk dof, da ngay am xel wala nga ñàkk xel.
Te boo nekkee nit, yëfi nit ngay def, te yëfu nit ku ko def kenn du la ci yedd. Man yëfi nit képp ku ko def duñ la ci yedd, mais keneen ku def leneen lu dul yëfi nit ñu woole yedd la ci. Te nit war ngaa rus, man waxuma gor, gor dafa sori, mais nit aki noppam rek war ngaa rus ngay toog ñëpp toog ñu woola di la yedd. Ma ne képp kuy nit war nga rus loolu. Te tey jamono jii may wax ak yow moo fi am. Léegi ki toog ñëpp di la déglu, nga toog ci internet di saaga nit, di xaawi sutura nit, di wax lu ñaaw nit, te la ngay wax wallahi alazim wa sharaf alqurani, buñ la tegoon mënoo teg benn baat ci nit ki. Léeg-léeg nga gis nit ku wax ci nit ba géex, te Yàlla xam na ni lenn moo leen boole, mooy tase ci mbedd, wala ngeen toog ci plateau télé, wala ngeen toog ci benn jataay, wala ngeen bokk koñ, mais xamaloo ko dara, yaa ngi wax lu la wóorul. Yii yëpp nag may wax mbokk yi, tarbiya la boo xamante ni muy yar, ñu war ko inculquer njaboot gi mu nekk ci ñoom. Mbokk yi, mbaax lu ko waay jëndee jar na ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na al birru laa yabla wa zanbu laa yunsa. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na mbaax du réer mukk nag, waaye nag wa zanbu laa yunsa, bàkkaar nag déef ko jëmmal ci sa kanam foo toog di ko bàyyi xel. Kon bari na nit koo xamante ni wàcc na yoon, li waral mu wàcc yoon parce que dafa am yoo xamante ni dafa dajewul ci moom. Moo tax ma wax la ni la sa côté ange bu ëppee doole sa côté démon mooy waral ci lu baax ngay dox, ci lu baax ngay nekk, ci lu baax ngay xirtal nit ñi, ci lu baax ngay xirtal képp koo xamante ni bëgg na lu baax. Mais ànd ak ay nit ñëpp di tux dafa tax nga tux? Nga ànd ak ay nit ñuy sàcc, est-ce que dafa tax yow nga war a sàcc? Mais nag lislaam dafa am fu mu lay taxawloo. Nit ki nag butéel ba saañ la muy xeeñ mooy la butéel ba ëmb ni mu ne ca biir. Kon bu fekkee ne da nga fi bàyyi ñëpp di dem di ànd ak ay agresseur, bu yàggee ñu dugal la ci. Képp ku fi bàyyi ñëpp di ànd ak ay sàcc, bu yàggee ñu dugal la ci wàllum sàcc. Mais boo fi bàyyee ñu ñëpp dem ànd ak ñi nga xamante ne dañuy dem fréquenter daara, di fréquenter ñu baax, mais bu yàggee nga baax te doo ko yëg. Bu njëkk dañu amoon ñoo xamante ne ay vitrine lañu, nit ñi di leen xool. Tey bokk na ci vitrine yi ku mel ni suñu baay Pa Mansour Mbaye. Xool ko tey ci wàllu conviction, boo ko jëlee ci wàllu politique, mais suñu papa Mansour Mbaye tey ñëpp xam nañ fan la bokk te mosu faa jóge, te teewul képp ku fi toog di président ak parti boo am, jëflante na ak yow jëflante bu rafet, lu rafet lay wax ci yow, parce que loo ko wax danaan kii mooy le gardien de la constitution. Gis nga mag ñi mbaax yooyu ñu amoon. Tey ci misaal suñ ku mel ni suñu bàyyi El Hadj Bécaye Mbaye, ci yooyu la ne bu gisee ay dëng-dëng, yàqu-yàqu, mi ngi koy dox di ci wax lu baax, di wax naan nii baaxul, di orienter nit ñi. Mag ñu baax ñi loolu la ñuy doyee mag. Moo tax mag ñi ñooy reflet ndawu léegi yi. Mais nag léegi ñun ñi ñi am ay nit lañ yoo xamante ni xastante lañ fi nekkee, waxante lu ñaaw lañ fi nekkee, saagante lañ fi nekkee, wàcc yoon lañ fi nekkee. Léegi nag tarbiya boobu nag nan la ñuy def ba mu nekk ci xale yi, moom la lay wax nii. Moo tax mu ni i'lamu anna tarbiyati al awlaadi laysat maxsuudatan ala tarbiyati al jismiya min altawqiri altaam aljayid wa sharab al azbi wal kiswati al faqira wal maskani daami wal iqtiaihim wa i'taihim kulla ma yuriduuna min al matlubaati takmiliyati min al amwali rubbama taduruhum aw tufsidu. Dégg nga mu ni na ngeen xam ni anna tarbiyata al awlaadi laysat al maxsudatan ala tarbiyati al jismi. Allahu akbar. Mu ni yar du rek da ngay jël jëmm sa doom, mooy lan? Mooy nga yefal ko min a tawqiri taamil jayid, mooy nga koy jox lekk bu neex. Ñu bëri dañ jàpp ni yar sa doom mooy nga jox ko lekk bu neex, mu naan lu neex, loolu mooy yar. Déedéet mbokk yi, loolu du yar. Bu njëkk da ngay gis xale bu nekk ci mbedd di def lu ñaaw ci mbedd, nga gis sa benn dëkkandoo bu ko fa fekk wut yar dóor ko, dóor ko ba muy jooy, dóor yi saf, mu daw dugg ci seen biir kër ànd ay yuuxoom. Looy jooy? Nga ni papa diwoo ma dóor. Balaa ngay daaneel di wax lan nga def ba mu dóor la, ñu tegalaat la ci ay yar yu saf sàpp, nga jooy ba sonn dem toogi. Imagine loolu nu mu yéemee.
Te pourtant ñun ñaata yoon lañ koy def lu mel noonu? Ah, mu nekk loo xamante ni fa tabaarakallaahu nga gis ni am na ci lennat loo xamante ni ci wàllu diine ñun war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Li tax ñu war ko bàyyi xel mooy ñu xool fi ñuy teg suñu tànk, xool mbaax mbaax yi nga xamante ni moom la ñu war a def ci suñu ay doom, yar leen. Yar gi nag mooy xoolaat suñu bopp ci cadre bu ne, xool suñu bopp nag ci cadre bu ne. Bokk na ci lii may waaj a wax mooy suñu doom yi bu école tëjee nañu fexe ba góorgóorlu leen, yóbbu leen ñu dem jàngi ji alxuraan. Daara yi baax na fi, am na ñuy def daara vacances, nga yóbbu fa doom 3 mois yi muy xëy di jàngi. Waaye yow nga ne xattaa sa doom bëggoo ko yóbbu ci daara yi, mais fexeel ba wut ku koy jàngal alxuraan di ko fekk sa biir kër, ñu fekk ko mu toog, ñu koy jàngal ci biir kër gi, ñu koy inculquer ni ko lii mooy diine l'islam. Bokk na ci yar, julli bu jotee nga lal sijaade woo sa doom, sa doom tamit toog, boo kàbbaree mu kàbbar ànd ak yow, commencé di jàng tàmm loolu. Xam nga loolu lu ci ama am solo la. Mais da ngay dem kër yoo xamante ni mais doo fekk kenn du julli, sa doom màgg ci circonstance yooyu, moom it bu màggee du julli parce que du ko xam. Mais nag fii à bas âge ngay fexe ba say doom da nga koy yar, inculquer ko jikko yooyu. Nañu jël xale yi bàyyi, xoolal léegi xale yi boo demee ci mbedd yi 8 heures la ñuy génn seen kër, heure añ lañ leen di jël si, bu ñu añee ba pare ñi ngi ci mbedd mi, timis dina weesu ñu doog a dugaat ci biir kër yi. Xoolal ma yooyu xale yi ñu nekk ci boobu dund, ñu ànd ceeg ñoom pendant combien d'années. Boo waxee rek nga ni non sama doom damay bañ nangam nangam wala déet, mais yooyu du diine l'islam. L'islam nag tarbiya bi mu wax mooy doom boo koy yar doo ko yar fa tabaarakallaahu ci lan? Ci ala tarbiyati al jismi min tawaqiri taam al jiid wa sharaab wala al azbi. Mooy lan? Ci lekk ak naan. Am na ñoo xamante ne pour ñoom yar mooy ñaar yi la nit ñi di jaawale, yar ak yor. Am na ñoo xamante ni dañuy yafal, jox lekk naan dafa am lu muy dundal. Gis nga al jismu muy jëmm yaram, li koy dundal mooy at taam wala ashurb, lekk ak naan mooy dundal yaram. Bakkan nag lu ñuy wax alhawa, ba tey ci wàllu jëmm al jism, ba tey jëmm li koy dundal bokk na ci ak jimaa, mooy sëy. Yooyu day dundal yaram. Mais est-ce que Yàlla daf ñu fi indi rek pour ñuy sëy? Bu doon sëy la rek kon Yàlla kon ñun ñu yem ak xar yeeg bëy yi, parce que ñoom ñu ngi koy def. Xoolal li ma la wax rek, tey bu dee lekk ak naan, xar yeeg bëy yi ñi ngi lekk ñi ngi naan. Bu dee sëy, ñoom ñi ngi sëy ci seen biir, donte sax xamuñu di li xar bi bii mooy yaayam wala bii mooy tàntaam, loolu amul ci xar, parce que ñoom Yàlla santu leen, tegu leen dara lu war a tax ñoom ñu war a lay indi ay ni man lii ak lii laa doon def, indi ñëw toog lay. Yàlla santu leen dara ñoom ñu lay ko, waaye nit Yàlla teg na ci moom loolu. Kon yar du rek yar yaram bii ci jox ko lekk ak naan. Bu doon loolu la kon fa taba, parce que lekk ak naan bi ngay dundal yaram bi, bu yàggee yaram bi feebar am ci, feebar mu dem ba tollu benn moment jóge fi génn àdduna. Kon yaram du pour loolu. Yaram am na beneen occupation boo xamante ni war na ko am. Yàlla nag boole ci ñun, ci suñu yaram, ci bakkan, xol, jox ñu xel. Xel dafa am lu koy dundal, sa xolit am lu koy dundal. Lee muy sa xel li koy dundal bokk na ci xam-xam. Maa la ko wax, xam-xam day dundal ruuwu nit ki ba mu sell, parce que boo amee xam-xam da ngay xàmme, te ku xàmmee ràññetle, te ku ràññetle xam fooy teg sa tànk. Kon jox lekk ak naan rek loolu taxul lislaam wax ne nañu yar suñu doom. Wal kiswatil faaqira mooy jox ko mu solu fa tabaarakallaahu. Wal maskan daami, dëkkal ko foo xamante ni luxe la. Am na ñoo xamante ni pour ñoom jënd yére bu rafet rek la ñu war a defal seen doom. Mais sa doom mën na am, mën nga ko solal yére bu rafet te teguwul ci yoonu siraatal mustaqim. Bari na fi, te ñun tout le temps loolu daf ñuy dal. Kon mbir yi nekkul foofu, maa la ko wax, nekkul foofu. Kon nañu bàyyiwaat xel suñu bopp, xam fi ñuy teg suñu tànk, xam nu ñuy def, ñu fexe ba orienté njaboot gi, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim, teg ci yoonu siraatal mustaqim. Te sax nit ki looy dimbalee sa njaboot, ku ne ñaan nga Yàlla dund, Yàlla may la nga am doom, dem ba dund, ba dund dund lu yàgg nag. Ku ne loolu ngay ñaan, dund gudd fan.
Ci biir dundu gudd fan boobu nga dem ba boo fi jógee ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ni ko: yow Yàlla, njaboot gii nga ma booleel ma am ko, Yàlla dimbali ma ba njaboot gi nga bàyyi leen. Yow yar bi nga doon yar sa njaboot ci yoonu siraatal mustaqim, mais boo fi jógee dañuy continuer di la ñaanal, di naan suñu baay bi wala suñu ndey ji li mu def ci ñun, di la wàcceel ay kaamil, di la ñaanal. Bu boobaa njaboot gi, parce que am na yar woo def ci ñoom, tarbiya boobu nga def ci ñoom moo indi li ni mel. Kon mbokk yi, loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, xam ni yar njaboot du jox ko mu lekk, du jox ko mu naan, du dëkkal ko, du solal ko ay yére yu rafet, fa tabaarakallaahu, dëkkal ko foo xamante ni luxe la. Dox tamit ci lan? Ci sàkkutéefam, mooy lépp lu mu bëgg rek nga daw rey sa bopp jox ko ko. Lu mel ni par exemple alal, léeg-léeg am na ñoo xamante ni yàq nañ seen doom yi, benn ñaar nga yëkkati pour yow li koy faj, jënd xaalis bu bari jox ko muy foo di def naka su dul noonu. Doom kenn du ko yaree noonu, fa tabaarakallaahu. Am na ñu koy def nag, mais def bi ñu koy def benn but moo tax ñu koy def, but leneen la. Mais par contre am na ñoo xamante ni dañuy yàq seen doom ci yooyu. Nga dem ba sa doom dem, boo tegee sa alal mu rocc ko, sàcc ko, daw, parce que dafa am yoo ko tàmmaloon yoo xamante ni ala kulli xaalin baaxul. Te yooyu nañ ci njaboot gi bàyyi xel bu baax a baax a baax, fa tabaarakallaahu. Bari na ci ñoo xamante ni lu jëm ci wàllu yàqute ak sàkkuteefu sulukuhum, fa tabaarakallaahu, mooy ñàkk sóobuwaay ci lu jëm ci wàllu repère. Xoolal léegi gars yi, lu ñuy wax adabul murshid kenn amatu ko. Ñun amatuñu repère. Ñàkk repère moo tax nga gis ñu ñàkk solo, ñu bon, toog di xas mag ñi. Léeg-léeg nga gis ko, léeg-léeg nga gis koo xamante ni ku bon la, bon ba bokk bon, toog di xas mag moo xamante ni yow lim fi liggéey, yow di nga dund 200 ans doo liggéey, waxuma sax xaaj bi de, waxuma sax tiers sax doo ko ci liggéey, wala sax atome. Ma dellu si waat, atome du mënoo fa liggéey moom li mu liggéey. Defar ay nit, teg ay nit ci yoonu siraatal mustaqim. Jamono ji rek am na benn waay toog, bëgguma sax tudd turam di ko may succès, toog di góor gu mel ni Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu. Waxuma sax ay njabootam, waxuma sax njabootam de, mais ay taalibeem sax, yow buñ toogaloon ak yow doo wax, ngay toog di wax. Mais bon, comme Sénégal nag réew la moo xamante ni waaw, boo jugee def dara ñu ni waaw nangam nangam, commencé wax la ay mbir yooyu moo war a dakk ci réew mi. Ay nit toog toog fenn seen benn ruq, mën a saaga nit wala wax loola neex ci nit, après du mujj fenn. Mais yooyu bu fi jugul, dama koy wax di ko waxati, gis nga yii mooy dem ba indi. Gis nga boo gisee yeneen pays de la sous-région, boo gisee coono yii ñu am nii, mais lan moo ko waral? Mooy affaire yii, mooy nit di toog di xas, tooñ nit, wax ci njabootu kenn. Tey xoolal li ma la wax, tey góor gu mel ni Cheikhul Hadji Malick nga toog ci télé am sañ-sañu xas ko, wax lu la neex dara, parce que daf la wóor ni yow lii ngay wax dara du la ci fekk, dara du la ci fekk. Mais fii am na ci ñoo xamante ni boo tuddoon seen wasila, seen sëriñ fii ci réew mi, wallahi al azim dootoo ko defati, wala sa kër dinañ ko taal. Mais yooyu état moom dans tout ça, ah, dans tout ça, bu ñu waxee ne fal yu xayru bi yeddi mooy ñi nga xam dañu am kàttan, mais gars yi état moo tax ñuy wax. État foofu dans tout ça anamu? État waroon na jug régulariser, parce que lépp luy jëm ci wàllu audiovisuel, nit di ko wax wala di ko bind, mu dem ba génn transcrire ko, ñëpp gis ko, mooy kon ça veut dire que données yi jël nañ ko téye ko fenn. Kaddu yi ngay génnee di ko wax ba mu nar a indi soulèvement, am na loo xamante ne li ñuy wax soulèvement populaire, mais yii am ci dëkku Afrique yii moo ko indi. Kenn ay toog di wax lu ko neex, kenn du ko wax dara, ba xëy rek kooku fajal boppam. Mais lan moo tax état ne fi? État mooy nit bu la tooñee, état ñëw, am na fu mbaxane doonee benn, moom bu ko defee mu régler seen contentieux. Léegi régler bi mu koy régler, état am na lim bënd, nee nañ loi nangu na lii, nanguwul lii. Li mu nanguwul nag, mu ni diw bu defee lii tere nañ ko, am na yoo xamante ne ay daan la ñu teg ko ci sa kaw, ëllëg dootoo ko defati. Mais léegi yooyu bu amul, nit di def di continuer. Xanaa xamoon nit boo ko fekkee di ko tooñ chaque jour, nga koy ruux, suba nga def leneen, mais gannaaw suba mën na xëy rek fippu, dóor taabal yi, def loo xamante ni ëllëg la muy judd doon. Gis nga, sama yoon nekku si tey moo indi guerre mondiale, sama yoon nekku si moo indi deuxième guerre mondiale, te sax sama yoon nekk si moo naroon indi troisième guerre mondiale ak kaaw lu am ci Ukraine ak Russie. Sama yoon nekku si rek ko indi. Moo tax sama yoon nekku si du wax. Am na ñoo xamante ni dañ leen war a canaliser. Gis nga nit Man xam nga ñu may gën a mere, nit mënul toog di def live am di xas nit. Maa ngi ci tarbiya de yar, di xas nit. Yow mi koy interroger gis ni mi ngi xas nit, nga xëy génnee ko teg ko, ñëpp déglu ko. Moo tax ma wax la ni la condamnation, moo tax ci wàllu diine lislaam bu ñu doon atte sharia, ki lay jël ngay wax lu ñaaw, moom mu lay jël après génnee ko. Mais tey bu ñu doon atte ci sharia, yow mi jël wax ji génnee ko, yow yaay ëpp liñ lay dóor que kii doon wax wax ji. Maa la ko wax, yow yaay ëpp lu ñu lay dóor. Ah, yow nan nga mën a toogee di filmer nit muy wax waxu charabia, di saaga nit, nga tourné waat dugal ko ci réseau yi nga xamante ne àdduna bi yëpp a koy xool. Léegi Sénégal nga xamante ni ñëpp ñu ngi ci réseaux sociaux yi, ñëpp ñi xamul woon téléphone ak ñoom ñëpp ñu ngi ci réseaux sociaux yi di wax ak di def lu leen neex. Mais yooyu bu amee ñu croiser les bras, jéemuñu ci dara, waxuñu ci dara, mooy indi tey yii am léegi ci àdduna bi ba yàqu-yàqu yi am yii. Il faut que mu dañ. Léegi nag nit ñi toll nañ foo xamante ni ils sont sur les nerfs. Nit bu demee ba àgg plafond sës, mi ngi mel ni muus boo tëj ci néeg, bu demee ba amatul issue, mais da lay songu. Léegi nag nit ñi dañ leen puus ba foofu, ba tànc leen ci miir. Koo tànc ci miir amatul fu mu jëm, mais day riposter. Te riposte nag fu mu amee rek, yàqu-yàqu mën na fa am, dégâts yoo xamante ni yow mi ko doon def sax doo ko xam. Moo tax ma ni état bi, man maa ngi wax li may wax ni je lance un appel à l'état, tàmbale ko nag ci njiitu réew mi, muy président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak ñi mu ëmb ñëpp ci réew mi ak ñi yore wàllu sécurité ak yëpp, nañu jug ci ñi toog ci internet beeg yooyu di xastaate ak di wax lu ñaaw nit ñi. Nañ ci jóg. Yooyu du sax lu ñuy badine. Bu jaree sax ñu jël loi voté ko, yóbbu ko assemblée, ñu voté ko, képp ku toogati wax nañ la tëj 5 ans, amul ñaan njekk, amul dara. Mais nit kiy wax amee sagoom, yore xelam, toog xas nit, wax ko lu ñaaw, tudd ay fameem, tudd ay maamaati maamam, léegi yamatuñ sax, dañuy dem ba tudd ci sëriñ yoo xamante ni seen yoon nekkul sax ci affaire àdduna, seen yoon nekku si. Maam Cheikhul Hadji Malick dafa xam affaire àdduna, daf ko lijjanti. Maam Borom Touba kazalika, maam Limaamu, maam Buu, ñooñu dañoo xamoon affaire àdduna. Ñooñu jaamu Yàlla rek la ñu xamoon, ne ci dund ci ba jóge fi, yar ci seeni njaboot, ñu ne ci ba jóge fi, ba seeni sëtaat sët ne fi, continuer di perpétuer liggéey boobu, liggéeyu yonent bi sax ci sunna ak ci sharia. Yow nga xëy fee du jour au lendemain, tey buñ doon lim sax sa juróom-ñaari maam sax mën na am sax fa ñuy dali ji sax da ngay taf nopp. Mais yow nga toog fi, yow nekkoo ci lu baax. Tey bu nit ñi fëyate woon luñ mati sa passé wala fi ngay jaar rek, bu ko defee yow amatoo sañ-sañu sax toog di wax, parce que li ñuy gis ci yow dara du nekk lu baax. Moo tax yooyu état bi na ci jóg, jël ci ay mesures, parce que aussi wax yi rek lañ nit ñi mën a wax ba affaire yi àgg fi nga xamante ni nit mi ngi koy dégg. Sama kàddu gi mën naa am président dégluwul, dégluwuma, mais xam naa mi ngi seetaan télé Bantamba TV, waaye du ñàkk ñi koy déglul dinañ jël wax ji yóbbu ko. Mooy ñiy wax lu bon, na leen état bi wër ba jàpp leen. Te bu ñu leen jàppee, amul ñaan njekk, nañ leen tëj ay peine, peine yu xaw a saf. Bu ko defee, bu ñu ko defee ñaari nit, dootul amati. Ma jox la ci benn misaal. Xoolal jamono Umar bun Xataab radiyallahu anhu. Xam nga yonent bi alayhi salaatu salaam dafa ni képp koo xamante ni dafa juum lekk wala mu naan ci bëccëgu weeru koor, Yàllaa la leel. Mais chaque instant nga ñëw ci Abubakarin Siddiq, ku ne ñëw, man damaa juum lekk wala dama juum naan, Yàllaa la leel. Nit ñi di ko def mu bari lool. Umar bun Xataab xëy benn jour rek ni képp ku juumati lekk wala nga juum naan si bëccëgu weeru koor, boo juumee ba pare da ngay continuer koor gi, waaye da ngay fay benn fan. Umar ngiiru la muy toog ci xilaafa gi, benn yoon la nit ñëw ni ko dama juum lekk wala mu juum naan, mu xam ni kon nit ñi ñoo ko tayoon. Moo tax man la tànk ñi ngi bàyyi sentiment. Sénégal sentiment moo ko sonnal ak émotion. Les gens sont trop émotifs. Oui, les gens sont trop émotifs. Nit émotion baaxul, sentiment baaxul. Gis nga nit, sentiment moo indi tey demal ci société yi, ay nit yu ñu fay jël ñuy liggéey, c'est des personnes non qualifiées, parce que lan moo leen fa yóbbu? Lu jëm ci ay politique ak leneen ak leneen ak leneen. Léegi ñun xoolatuñu kii mën na dara. Xoolal xale léegi, xale yi amuñu métier. Tey da ngay gis koo xamante ni day jàng ba jeexal, nga laaj ko lan mooy sa métier, lan mooy sa qualification, mënu la ko wax. Nit da ngay am métier. Loolu moo waral insertion bi nga xamante ni ñi nekk kaso. Mais tey War nañu def benn politique boo xamante ni maa ngi ci yar de, ci tarbiya laa ne, parce que diine lislaam ñu bari dañ jàpp rek ni toog wax yi nga xamante ni 1900 la woon. Non, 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 ñu ngi ci 21e siècle. Tey tarbiya, nit boo koy wax ne ko nii nga war a mel ci diine lislaam, mais da nga koy indil condition yoo xamante ni tey fa lay jaar ba tey nit mën ko fonk. Léegi nag condition yi bokk na ci tey li jëm ci wàllu réinsertion, mooy tey ki jàng ba jeexal war nañu mën a xool yow lan nga jàng, lan nga ci ëmb ak lan nga ci peeg, am ñu lay saytu xool ni yow lii nga mën, lii nga gën a mënee, ñu orienté ci loolu, wut ñu nga xamante ni c'est des formateurs, ñu former la ci loolu ba nga génn ci xarañ ci mën ko doxal. Nga am boo génnee rek da ngay exercer. Mais léegi loolu amatul. Ñii ñi jàpp tëj leen kaso, ñu def kaso 10 ans, 14 ans, mais kooku boo ko wutalul dara lu mu def, bu génnee day delluwaat ci banditisme, dootul sax bëggati dund ci biti, moom dund kaso la xam. Moo tax réinsertion boobu, bu nit génnee nekk ci prison, war nañ leen jël dajale leen, fexe ba waxtaan ak état bi, waxtaan ak garde pénitentiaire yi, ñu jël leen ñooñu wutal leen ay bërëb yoo xamante ni. Xoolal tey exemple bi gën a patent, xoolal tey xale bi am bac nekkoon ñu tëj ko kaso, mais xoolal wutal nañ ko toutes les conditions yoo xamante ni yii, yoo xamante ni sont adéquates, conditions yooyu mu mën a toog ba mën a def dara, ba def examen ba génn ak la mention. Mais kooku xale boobu war nañ ko mën a continuer jàppale ba bu penam jeexee. Mais kooku bu génnee dina am lu mu def, dina ni man li ma def ba mu dugal ma fii dootuma ko defati ba dellu, parce que jàng naa, am naa sama bac, damay orienté wu dem université kon ne jàngam. Mën na am sax état bi mën na ko sax jàpp pour dimbali ko ni kii effort bi mu def nekk prison ba àgg fii, nañ ko yóbbu fa tabaarakallaahu, moom mu nekk ci ay conditions yoo xamante ni conditions yu koy permettre mu dem bitim réew, dem kon ne jàngam. Loolu yëpp ci wàllu tarbiya la. Kon nañu yar nit ñi, yar mag ñi. Léeg-léeg mag ñi ñoo gën a yara di ko xale yi sax, wallahi alazim. Nañ leen yar ba kuy toog xam looy wax, looy wax nit ñi di la déglu. Boo demee ba toog taag sa live ñëpp di la ci déglu, mais kooku gars yi war nañ la topp déglu la ngay wax. Boo commencé wax, bu ñu sentir ni kii li muy wax waxu yàq der la, wala wax bu mën a tas famille, wala wax bu mën a tas ay ànd, mais bu boobaa ca saas ya fa nga nekk di ko defee, gars yi localiser la, jàpp la, yóbbu la, tëj la ci kaso bi un an. Nga xamante ni ëllëg boo toogatee di wax ci télé wala ci rajo ñu lay déglu, di nga xam li ngay wax, di nga seggaat li ngay wax. Léegi yooyu amatul. Tarbiya yooyu nag la ñu war a def xale yi, yar leen ci, orienté leen ci. Moo tax fa inna tarbiyata al xaqiqa hiya tarbiyatuhum ala diini saxiix wal muxaafazati ala fitrihim an taayuri wal fasad. Allahu akbar. Mu ni yar dëgg, tarbiyatuhum ala diini saxiix, mooy nga yar dit ci diine gu sell, bu yiw, bu baax. Mooy lan? Mooy yii ma doon wax, orienté xale yi ba ñu xam fi ñuy teg seen tànk, xam li ñuy wax, xam li ñuy jëf, xam kenn ku nekk lan moo la war sa diggante ak sa borom. Mais loolu amatul. Pourquoi pas léegi ñu toll ba situation bi loolu amatul, ñëpp croiser les bras noppi, kenn nangootul wax. Mais parce que li ñu war a def ba mu mën ñu dimbali ba ñu xam ñun fii la ñu war a jaar yoon wi ba am ndimbalal suñu borom subhaanahu wa taala, léegi loolu moo amatul. Kon yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi, nañu yar njaboot gi ci diine ju baax, teg leen ci yoonu siraatal mustaqima, ndax koo tegul ci yoonu siraatal mustaqima la nga bëgg ci moom ala kulli xaalin, mbokk yi, doo ko am. Maa la wax loolu. Moo tax nañu bàyyi loolu xel bu baax, ñu orienté suñu njaboot gi, teg leen ci yoonu siraatal mustaqima, ñu xam fi ñuy jaar pour ëllëg ñu am mën a am ndimbalal suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax fa inna tarbiyata al xaqiqa hiya tarbiyatuhum ala diini saxiix wal muxaafazati ala fitrihim an taayuri wal fasaad. Ñu fexe ba yàqu-yàqu yi nga xamante ni moom moo am ci àdduna, nga xamante ni la Yàlla waxoon ci Alquran, zahara al fasaadu fil barri wal bahri bi ma kasabat aydina ila axiri aaya, nga xamante ni yàqute bi ak mbon mbon yi jéege ci jéeri ji ak ci géej géej jéeri ji fa ak ci jamono ji, lépp mi ngi bawoo ci loxol nit ñi. Dëgg la, mbon mbon yi nga fiy gis yépp ci loxol nit ñi. Xool li ma la wax ni jullit yi ngay dégg ñoo nekk ci nàngam, ñoom ngay dégg ñoo dugg ci luubal, ñoom ngay dégg ñoom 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 rek. Mbokk yi, loolu beneen affaire la. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne akrimu awlaadakum wa ahsinu adabakum. Yonent bi nee na na ngeen teral seeni doom yi te ngeen rafetal seen yar yi. Mooy doom Da nga koy teral, naam, dëgg la, waaye nag rafetal leen seen yar. Waaw, yar leen ci yoonu siraatal mustaqim, yar leen ci lu baax, yar leen ci yiw, yar leen ci sutura. Baarakallah. Bu njëkk da nga naan ñëw ci kër, am ku seet si sa baay wala ku seet si sa ndey, dugg ci biir kër gi, waaye danaan cell, ànd ak yar, ànd ak teggin, toog jàpp ñàmburam ba gan gi dem, du génn, du xam sax ki fi ñëw kana. Mag ñi daan nañ def sax ni bu gan ñëwee ñu woo la ni la ki ñëwoon fii gis nga ko, lan la sol? Boo juumee ba ni yére bu bëla la sol wala yére bu jaune, allahu akbar, dootoo ko defati. Dinañ la dóor ba semaine boobu yëpp pour nga toog da lay jafe. Mais léegi loolu dafa amati. Da ngay gis gan gu ñëw seet si papa wala yaay, nga toog ci digg néeg ba di xaar mu toog. Bu toogee nga toog, bu tëddee nga tëdd, bu doxee nga dox, bu dugg ci toilette yi sax nga ànd ak moom. Mbokk yi, fan lañ jëm? Te yooyu lii ma lay wax nii dafa bari bari ci ñun lool te jéemuñu ci dara. Kon mbokk yi, nañu yar suñu njaboot gi, ndax Yàlla wax na ci Alquran: inna alxaasirina alladina xasiru anfusahum wa amwaluhum yowma alqiyamati, ala zalika huwa xusraanul mubin, ca suratu Zumar. Borom bi subhaanahu wa taala ni ki nga xamante ni ki gën a perte mooy ñi nga xamante ni perte nañu ba pare pertal seen bopp, pertal seen njaboot. Kañ? Yowmal qiyaam. Mu ni kooku moo gën a perte, ki pertal boppam ba pare pertal njabootam. Waaw mbokk yi, kon ñun fan lañ jëm? Fii may wax ak yow, xattal xaan ñaata nit ñoo perte te perteloo seen njaboot, yaruñu leen ci yoon wu baax, teguñu leen ci yoonu siraatal mustaqima? Ñaata la? Mënuma la wax nu mu toll. Ñépp ñi ngi bàyyi laisser aller bi di dem, jéemuñu ci njaboot gi dara, toppatoowuñu leen, ñi ngi ci yeneen affaire. Da ngay gis ku xëy, papa bu xëy dem liggéey, naam, loolu la lislaam santaane, mais nga wàcc, yaay tamit xëy liggéey. Xale yi léeg-léeg ñu boole leen ak ñoo xamante ni seen yoon nekku si, du ñu contrôler xale bi, xale bi day saaga, duñ ci wax, boo waxee juruma ko, nangam nangam. Yooyu yëpp moo fi bari. Moo tax Sénégal lu ci baree bari pour mu defaru du yomb. Waaw, léegi nag yar googu nag moo manqué ci njaboot gi. Doom yar du ay dóor, jël sa doom dóor ko ba boppam toj, loolu du yar. Yar mooy nga xool sa doom rek xam li nga bëgg a li mu bëgg a wax, te doo ci boole wax, te tu tee sa doom day yaru, day baax loolu, day am sutura. Fa tabaarakallaahu. Moo tax jëlee nañ ci ruyal, boo demee ci Buxaari, jëlee nañ ci an Abdullahi ibnu Umar radiyallahu anhu annahu qaala: sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an raiyatihi, almar'u ra'in an ahlihi wa mas'ulun an rahiyatihi. Kon mu ni ñépp ay sàmm lañ, te kenn ku nekk keroog yowmal qiyam Yàlla dina la laaj la nga doon sàmm. Mbokk yi, loo xamante ni Yàlla dala koy laaj la nga doon sàmm, mais fexeel ba góorgóorlu li nga doon sàmm mu nekk loo xamante ni ëllëg boo demee ci kanamu Yàlla nga ni: ah Yàlla de, man la nga ma dénkoon ci njaboot gi, man góorgóorlu naa teg ci sama loxo. Fa tabaarakallaahu. Jëkkër dinañ la laaj nan nga doon sàmmee sa njaboot, nan nga doon sàmmee sa soxna. Waaw, dinañ la ko laaj. Xattaa sax ba jànk bi ngay jël ci biir kër gi muy liggéey, muy bon bi, dinañ la ko laaj nan nga ko doon sàmmee. Da ngay gis ku jël bon mu nekk ci biir kër gi, nga gis saay boo xëyee du julli, ah, du def lu baax. Mais kooku yow mi mu nekk ci yow, dëgg la, na am diine waroo ko def ci moom, mais bu ñëwee bay liggéey ci yow nga gis ni lii nekk fa, nga ne ko boo dul def lii nag sama kër nag danga ma koy abal, ndax sama kër kuy def ku dul def lii doo fi ne. Mais kooku yaa ngi koy dimbali yar ko. Bu fekkee bëgg na liggéey, bëgg dara yóbbu ci ay njabootam, loolu nga ko wax dina ci bàyyi xel. Maa la ko wax bu baax, dina ci bàyyi xel bu baax. Mais ñun ñu ci baree bari jéemuñu sonn ci wàll woowu. Moo tax yooyu lu ci ama am solo la. Fa tabaarakallaahu. Moo tax lépp lu la Yàlla dénk pour nga taxaw ci rek am na solo pour nit ki taxaw ci, bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax loolu ngay bàyyi xel mooy li nga xamante ni moo lay dimbali. Moo tax ñun nañu bàyyi xel yenn yi, góorgóorlu ci xale yi, teg leen ci yoonu siraatal mustaqima, ñu moytandiku yoo xamante ni ëllëg bu ñu demee ci kanamu suñu borom subhaanahu wa taala dañuy kii. Am na ci yoo xamante ni nag nit bu mu ko wax, gis Gis nga Yàlla ba mu ñu bindee, gis nga la mu wax ci Alquran: wa kazalika jaalna li kulli nabiyin adu. Yàlla moo bind def yonent bu mu mënti doon, Yàlla nee na ma def ci yow nga am noon. Noon yi nag am na shayatin, am na al ins, am na noonu seytaane, am na noonu nit. Da ngay gis nit ku nekk ci benn bërëb, pour wan la rek ñàkk yar gi, nit ku ne ci benn bërëb di wax lu baax, di def lu baax, di digalu lu baax, mais teewul bis bu nekk ñu jël ay xale, jël leen, monte leen, ñu lay saaga ak di la wax lu ñaaw. Léegi nag yonent bi foofu fa la rawee ñëpp. Yonent bi loo ko mënti wax lu mu rëy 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 rëy, fa la koy teg, bàyyi ko nekk ci li mu war a nekk. Maa la ko wax, yonent bi alayhi salaatu wasalaam amul lu ko nit sosalul ci kaw suuf, waaye yonent bi loo ko wax mu gëm, mu noppi. Nettali naa leen ko fi benn bis ci yar ci yonent bi li ne ci moom ci teeg dal. Benn waay fekk na ko mu toog ci biir jàkka ji, mbooloo mi yëpp toog, saxaaba yëpp toog, waa ji dugg ba ci biir jàkka ji, ñépp di ko gis, mu wàccee tubéy bi, def àllub neen, génnee awraam, sow ci biir jumaa ji. Saxaaba yëpp jug bocc seen jaasi jëm ci moom. Yonent bi ni leen: déet, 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 ashrafal xalqi, allahu akbar. Bokk yi, royukaay baa ngi nii de. Ku bëgg a baax di nga jaar ci kii. Yonent bi amul kenn kuy jaar ci moom te doo baax. Ku ko bëgg baax, ku koy bëgg bëggulu sax, Yàlla defal la sutura ba sa léppay baax. Yonent bi wax saxaaba yi ñépp toog, mu woo waa ji ni ko: waaw, lii nga def nii waroo ko woon def. Lu tax? Na nga yëg ni jàkk ji nga dugg. Mu ni ko: bunyal masjid li salaati laa lil bawli. Mu ni ko jàkka pour julli la, waaye du pour tuur ndox. Boo bëggatee tuur ndox, da ngay dem fee ci ginnaaw, am na bërëb boo xamante ni pour loolu la, nga def fa la nga fay def ca sutura, ñëwaat ànd ak mbooloo mi. Mais jàkka ji pour kàbbar la, allahu akbar, asalaamu aleykum. Yonent bi woo ñaari saxaaba ni: jël leen ndox mu bari ngeen sotti ko fi. Ndox mi dominer sobe bi, sobe bi dem. Waa ji toog ci wetu yonent bi ne: alhamdulillah, la ma doon seet gis naa ko. Nit ñi dañuy wër naan ah, ki Yàlla yónni. Man leen kokkan la? Ñu ne ma moo gën a nooy witteen, xol wi moo gën a nooy witteen, ngir mbaax, ngir wàccee boppam, ngir oyof, ngir yiw. Man leen li ngeen di wax lépp ci nit mënul ne ci moom. Ma ne dinaa teste, bu dee nee ngeen moo gën a nooy, xol bi dëgërul, baax na, yiw na, sell na, dinaa def test. Bu ma defee test bi gis ko ci moom rek, ma abandonné. Moo tax waa ji nee na ni yonent bi: loolu ñu ma wax nag laa doon vérifier, moo tax ma simmi sama tubéy saw ci biir jàkka, waaye maa gën a xam ni jàkka du pour saw. Mu ni yonent bi: bis ni ki tey ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Allahu akbar, sallallahu alayhi wa sallam. Waa ci la duggee ci diine l'islam, tuub. Xoolal yonent bi siyaasa. Moo tax Cheikhul Xaaji Malik: wa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara. Cheikhul Xaaji Malik radiallahu anhu, yonent bi siyaasa bi mu amoon ak ni mu doon tarbiya yar nit ñi. Gis nga maam Cheikhul Xaaji Malik am na loolu, rutta nufuusa lii tarbiyatan. Gis nga nga xamante ni moom lépp loo xamante ni bakkan laa, xol ak xel ak yépp, góor gi Yàlla dimbali woon na ko ba dalay tarbiya ba yow yaay gën a nooy, yaay gën a wàcc, yaay gën a suufe, yaay gën a baax ki ñëpp joxañ ne yaa ko gën a baax. Bu la góor gi jàppee ba bàyyi la. Mag ñi loolu lañ jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh El Hadj Malick loolu bokk na ci lu mu jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal yonent bi wàcc bi mu wàcc. Waaw, yonent bi bu demee ban la nit ki bu lay def lu bon fayee ko lu baax, ndax boo koy fayee lu baax, laa tastawi alxasanat wala sayyi'a, idfax billati hiya ahsan fa iza allazi baynaka wa baynahu adawatu ka annahu waliyun xamim wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa zu azin azim. Mais mbokk yi, yooyu ay particularité la, ay mbir yu rafet la te baax nekk ci nit. Moo tax mbokk yi, yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, ndax wal jinn yuhi baaduhum ila baadin, waaw kay, zuhrufal qawli gurura walaw shaa rabbuka maa faaluhu fa darahum wa ma yaftaruun. Sadaqa allahu alazim. Gis nga mbokk yi, yii nii, gis nga kon bul fi toog rek ne waaw, diw daf maa contre, diw daf ma nangam. Fii ku nekk def nañ la lu ne, waaye gis nga nit da ngay am tenue, am retenue ci lépp loo xamante ni yaa ngi koy def.
Loolu bokk na ci li nga xamante ni daf lay dimbali. Mbokk yi, fa tabaarakallaahu, tey lii lañ leen indiloon ci wàllu tarbiya, ci wàllu yar. Fa tabaarakallaahu, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala ñu baal ma nag, tey dama xaw a tardé, moo tax macha allah ubbiwuma sax téléphone yi, ma waxtaan rek, di jégaluwaat téléspectateurs yi nga xamante ni ñëpp ñu ngi ñuy déglu, incha allahu taala, di ñaanal ñëpp jàmm, di am mbégte nag ak contentement bu baax ci téléspectateur u Bantamba TV ñi nga xamante ni dañuy topp saa su ne. Fa tabarakallahu, ku mel ni suñu jigéen ca Koungheul muy soxna Aram Top, nga xamante ni moom waxtu wi wu jotee day bàyyi lépp toog ci télé bi ak waa Koungheul yépp nag ànd ak ñun ci émission bi. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Nuyu tamit sama jigéen soxna Sukayna fële ca Kaolack, fa tabaarakallaahu, di nuyu way juróom bu jigéen ak papam, fa tabaarakallaahu, Seydina Ousmane, moom it ñoom ñëpp ñu ngi leen di bége, di leen kontaane, di ñaan Yàlla mu dëgëral leen. Di nuyu tamit suñu xarit fële ca Cheikh Issa Thiam, fële ca fa tabaarakallaahu ca waaye après Koungheul, waaye dëkk boobu, waaye fa tabaarakallaahu Kumpentum, macha allah, maa ngi koy fàtte sax sama gars yi foofu, waa Kumpentum, maa ngi leen di nuyu. Ñoom it du ñu rate émission bi, waxtu wi dañuy bàyyi seen lépp ànd ak ñun ci émission bi. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Koumpentoum yëpp, di leen ziar, di leen bëgge. Maa ngi nuyu bu baax di ziar waa HLM yëpp, di nuyu sama yaay mère Fat Meng foofu ci HLM, maa ngi koy bëggee di ko ziar, sama yaayu xol boobu. Di nuyu soxna Nafi, fa tabaarakallaahu, ziar ko, nuyu sama bosu bopp soxna Ayda ak njabootu mère Fat Meng gi yëpp, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen bëggee, ñoom Mouhamed ñëpp, ñaanal leen Yàlla bu baax, Yàlla dëgëral leen. Di nuyu nag sama yaayu bopp muy mère Ndiaye foofu ca HLM 5, di ko nuyu, sama yaay ju tedd jooju, ñaanal ko Yàlla, Yàlla guddal at yi lool, may ko wér ak wérle. Nuyu sama jigéenu bopp yi, ku mel ni soxna Fat Sène, maa ngi koy bëggee di ko ziar, moom suma xaritu xol la, di ko ziar bu baax. Nuyu soxna Ndey, maa ngi koy ziar, ñoom maam, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar. Di nuyu tamit seen mag bu góor, suñu grand bu baax boobu, moom it maa ngi koy nuyu di ko ziar seen, di leen ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla dëgëral leen, kattanal leen. Di nuyu waa HLM 5 yëpp, rawatina Adama Dia Bilal, suñu Bilaalu juma, di ko bëggee ak ñi muy liggéeyal yëpp foofu ca atelier ba, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Di nuyu waa HLM 5 yi nga xamante ni waxtu wi ñoom ñëpp dañuy déglu ànd ak ñun ci émission bi. Nuyu nag bu baax waa Thiès, fa tabaarakallaahu, sama auditeurs yi nekk foofu, auditrices yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëgg, teg lépp ci loxol mère Fall, suñu wayjuru jigéen, mu jotalal ma ko ñoom ñëpp, ñoom soxna Fatou Aminta, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, ñoom soxna Ndey Seynabu, maa ngi leen di ziar bu baax, ak soxna Aminata Sall, sama sœur, maa ngi nuyu di leen bëggee, di leen ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla dolli leen dëgëral. Di nuyu bu baax a baax sa suñu xarit, suñu soppe colonel El Hadj Ndiaga Gueye ak soxnaam Hadja Mamital, sama jigéenu bopp, maa ngi koy bëggee di ko ñaanal bu baax, Yàlla sàmm ko, sàmm njabootam gi yépp, teg ci ñoom loxo, fa tabarakallahu. Di nuyu bu baax suma xarit, suma soppe sëñ Tamsir Lo, maa ngi koy bëggee ca marché HLM 5, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla kàttanal ko, dëgëral ko. Nuyu frère am yi muy liggéeyal lépp, di nuyu suñu yaayu bopp, yaayu Tamsir, di nuyu waale soxnaam ak njaboot gi yëpp, maa ngi leen di bëggee. Sëñ Tamsir, maa ngi lay bëggee di la ziar, sama soppe boobu, sama xarit, di ko ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla dëgëral la, kàttanal la ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu suñu baay El Hadj Bekaay Mbay, di ko ziar bu baax, yal na ko Yàlla taxaw, dëgëral ko, kàttanal ko ak njaboot gi yëpp. Nuyu Pape Modou, suñu xarit, moom it ziar ko, bégge ko. Maa ngi nuyu bu baax sama gaay yi nga xamante ni boo leen ñu mënee gis fii yëpp ci Sénégal, fa tabaarakallaahu, ñoom ñooy def liggéey bi ci ëpp solo. Ñun toog wax rek lañ ci am, waaye ñoom ñooy tax ba ngeen ñu mën ñu gis ci façon woo xamante ni ba am ci ñun cofeel. Kon ñoom ñu ngi leen di nuyu bu baax, jiital ci sama doom yi, sama xarit Bamba, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Nuyu suñu doom Petit Mbay, Ousseynou, Jano ak xale yi fi nekk yépp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm leen, Yàlla dëgëral leen, Yàlla kattanal leen ci barke yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nuyu suñu doom Ousseynou bu baax, nuyu xale yépp, ziar ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm. Yal na Yàlla wàccee jàmm ci réew mi, wàccee ko ci àdduna bi yépp nag, mu bañ fi yem. Mbokk yi, loolu lay liñ leen indiloon seen émission, di leen jox dig daje bii di ñëw incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.